بسم الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit, yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt, waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yi mu am, sa jaaxle jeex na, ndax dañoo lay defal cours à domicile, ndax dañu lay fekk ba fi nga nekk, jàngalal la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool, ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet. Cours à domicile yi disponible na ci ñaari ay bis yi, muy jeudi ak vendredi, maanaam alxames ak ajuma. Cours à domicile yi nag disponible na fépp foo mën a nekk ci région de Dakar. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 76 308 30 64. Am nañu itam daaray internat bu mucc ayib, lépp lu xale bi soxla rek am na fa ci diir bu gàtt mu mën alxuraan. Boo ci bëggee ay leeral itam, mën nga woote ci même numéro 76 308 30 64, 76 308 30 64. Yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan, jarul ngay sonn di déplacé wu, fi nga toog ngay toog, ñu defal la cours en ligne, jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan. Gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn, fi mu toog rek lay toog jàng alxuraan bu tedd bii. Xam li la sunu borom digal ak li mu la tere farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Lisaanu xaal daal di wax ak ñoom, xamal leen li nga xam ne moom mooy pertaange gi leen dal, moom mi nga xam ne mooy Nabu ak baayam, ginnaaw bu ñu nekkoo di xët-xët yi ak di xëccoo, ku nekk di fayee ko moroomam lu mu ko ameel ci àq. Nabu jàpp ne baayam bi ko jur daf ko war a dimbale ci bàmmeel bi, ñaanal ko boroomam ngir mu delloo ko àdduna, mu war a jaamuwaat lu war a tax bu ñëwaatee mu am bénéfice bu rëy ba nekk ca àjjana jooju nga xam ne buntu àjjana rek, waaye nekkul biir àjjana, te mu jotoon faa jaar ak doomam ju ndaw jooju faatu woon, dund fa neex-neex yooyu. Tax na mu xemmem loolu ba bëggatul dara loolu delluwaat ci mbir yooyu. Waaye baayam moom, mbugal yi ñu ko doon mbugal ci bàmmeel diir bu yàgg boobu yépp, ba ñu génnee ko ci mbugal moomu, dugal ko ci bàmmeelu ku texe, mu fa yëg ay bànneex ak jàmm, waaye loxo càmmoñam ak tànk càmmoñam des ci mbugal ma, ndax ay àq yoo xam ne daf ko yor bëgg ko ko fayal. Mu jàpp ne doomam bii di Mabu Nabu mën na ko ko fayal. Ci xat-xat googu lañu nekk di xëccoo, kenn nangut a bàyyee moroomam, kenn nangut a aider moroomam. Ku nekk sa bopp moo lay doy sëkk, ku nekk sa bopp moo lay ñor, wa sunu borom tabaraka wa taala daal leen xàjjale ci biir bàmmeel bi, ku nekk delluwaat ci bàmmeelu boppam. Nabu reste ci bàmmeelam, baay ja dellu ca bàmmeelam. Kiiraay gi doxoon seen diggante daal di jeex, kenn gisatu ci moroomam. Kenn ci ñoom ñaar xamatul ndax moroomam texe na wala texee dina, ndax jéggal nañ ko wala jéggaluñ ko, ndax dañ koy teral wala dañ koy mbugal. Kumpa gu rëy rëy la goog dox na seen diggante ñoom ñaar ci jotaay boobu. Cëy sunu borom, li doom di jege wayjur wayjur ak li wayjur di jege doom, ak papay Nabu ni mu bëggee woon Nabu, ndax ku ne xam na ne góor ñi souvent seen taaw yu jigéen ñi dañ leen di bëgg lool, ndax ñoom la ñuy njëkk a gis ci doom, rawatina mu nekk benn bu jigéen, mu tuddee ko yaayam aussi. Waaye doomu jigéen itam dañuy mën a bëgg seen bàyyi lool, waaye gis nga ca biir bàmmeel ba loolu amu fa. Foofa lenn rek ngay bëggee nit, lenn rek ngay yërëmee nit, lenn rek ngay amee ci nit cofeel, mooy ak mbaax. Koo xam ne aji texe la, wala koo xam ne pare na ngir xettali la ci bàmmeel, wala koo xam ne am na capacité wala possibilité dimbali la ci biir bàmmeel. Te loolu mbaax rek moo ko mën, ginnaaw yërmande Yàlla ak ndogalu sunu borom tabaraka wa taala, ginnaaw njéggalam moom sunu borom ak yërmandem. Góorgóorlu ci lu baax rek moo mën a dimbale nit ba mën a am foofa ab bénéfice bu yaatoo yaatoo yaatu. Nabu nag nekk ku wéet ci biir bàmmeelam, jaxle lool, boppam tëju, xamul fan lay taxaw ak nan lay def. Noonu lisaanu xaal daldi jaar ci turam. Saa yu ko woowee moom Nabu day tiit, ndax dafa ragal kàddu googu nga xam ne mooy kàddu lisaan xaal, ndax moo koy wan lu neex waaye itam moo koy wan lu naqari. Tax na Nabu dafay tiit lool su déggee kàddoom.
Lisaanu xaal daal di wax ak moom. Nabou, jot nañu wan la li nga xam ne mooy li xew ci sa ginnaaw, maanaam sa kër ga nga dëkkoon di fa sëy, sa borom kër Murtada ak sa xarit yooyu, ana fan lañu mujjee? Nabou, yëkkatil sa bopp nga xulli say bët, nga xool image bi ci kaw bi ñu lay wan. Nabou daal di yëkkati boppam, daal di xool ci kaw, mu gis këram Murtala borom këram ma nga toog. Jamono yooyu ñaari xaritam yooyu nga xam ne mooy ma jigéen ak Xadija ña ngay jaabante ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñooñu ña ngay jaabante di ñëw di gis ak Murtala di waxtaan ak moom. Jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy kenn ci xaritam yi muy ma jigéen dafa bëggoon ki nga xam ne moom mooy Murtada. Bëgg gi mu ko bëggoon taxoon na mu doon def dil moom ak xaritam boobu nga xam ne mooy Xadija, ñu indi fa jànq ba. Waaye bëgg gi nekkul woon bëgg gu dëggu, ndax dañoo bëggoon alalam, maanaam liñ bëggoon ci moom mooy alalam. Comme seen xarit bi faatu na, ñu bëgg profité ci loolu. Waaye Murtala daal di nekk ku am sens, ndax Murtada dafa dem gis booy boobu nga xam ne mooy Abdou, mooy booy boobu nga xam ne moo nekkoon doon génn ak Nabou, maanaam di foo ak moom, di jaxasoo ak moom. Moom Murtala boobu moom mooy ki nga xam ne moom moo jëloon booy boobu di Abdou, doon ko fay ay publicité ci compte bi mu yoroon ngir business bi nga xam ne moom Murtala bis doon business, maanaam liggéey moo doxoon seen diggante. Waaye comme xam na ne Murtala dafa bari connaissance, te xam na ne xamante na ak xale yu jigéen yooyu, te gis na ne xemmem na kenn ki ngir takk ko soxna, dafa dem wax ak ki nga xam ne moom mooy Abdou. Bi mu ko laajee ne ko: "Abdou, man de dafa am xale yu jigéen yoo xam ne dañuy ñëw sama kër di ma seet si. Ñoom nag ay copine Nabou lañ. Xam naa ne sa xarit lañ, ndax yow yaa ma présenté woon Nabou, te gis naa sa compte TikTok, xale jigéen yooyu da nga leen di faral di dugal di ànd ak ñoom. Ma bëggoon xam ndax dëgg-dëgg seen jikko ay jikko yu baax lañ, ndax daal dañu ma proposé li nga xam ne mooy mariage." Abdou nag daal di sëgg nag, daal di mooñ, xam ne kon xale jigéen dañ ko bëgg a wor, ndax ñooñu kenn ki dafay génn ak moom, te gis na ni ñu waree woon seen xarit boobu nga xam ne mooy Nabou ak ni ñu ànd ak moom, ñu bëgg a dem ñëw ki ñëw ànd ak ki nga xam ne moom mooy Murtada te waxuñu ko. Abdou li ko métti mooy li tax xale jigéen ñi dem di gis Murtada ba bëgg a dox ak moom mariage te yëgu ko. Looloo ko métti. Mu xam ne ñii dañoo pare pour wor ko, mu xam ne alalam rek lañ bëgg, te moom Abdou bëggul ñàkk xale yu jigéen yooyu à ce point. Mu daal di jéem a avancé wu, daal di wax Murtada dëgg bi, ne ko nag: "Gis nga, su ma la waxee dëgg, Nabou mi gaañu moom moo leen gën, moo leen tane, mais ñooñu baaxuñu, ndax waruñu woon sax xool la, ndax yow Nabou sa xarit la, nanga Nabou seen xarit la te sa soxna la." Noonu Murtada ne ko: "Man kay loolu jaaxal na ma. Man damaa jàpp ne rek xëy na dañoo am yërmande ci Nabou ak doomam bi gaañu, xëy na moo tax nangam nangam, waaye daal ni ñu ñëwee rek daal di intéressé wu ci man daal jaaxal na ma trop." Abdou ne ko: "Boo ci duggee di nga am problème de. Ñooñu day baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Waaw, ñoom daal dañoo matérialiste, maanaam alal rek lañ bëgg." Wax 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 ci ñoom daal ay wax yoo xam ne safaan la. Ba Murtada nag daal di dellu ginnaaw. Noonu nag bi mu delloo ginnaaw, mu daal di gis ki nga xam ne moom mooy yaayu Nabou, daal di waxtaan ak moom lépp nag. Nabou ngi gis image yi. Mu ne ko: "Man de dafa am xale yu jigéen yoo xam ne dañu daan faral di ñëw sama kër lu bari. Xale yu jigéen yooyu de dañu doon nekk ak man, ba kenn ki sax dama ko xemme moon li nga xam ne mooy mariage, ndax daf ma proposé mbëggeel, ma itam ma nangul ko ko, ndax di ko xoolee batu Nabou. Donte ne xamoon naa ne sax Nabou ñoom la daan àndal daan def safaan, waaye dañ maa wan comme si ñoom dañoo tuub, dañoo dellu ginnaaw ndax la seen xarit génn àdduna." Bi muy wax rek, laataa may àggal, mère bi daal di koy dagg ne ko: "Bu ko sax xalaat, ñooñu baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Du ma leen mus a baal ci kaw suuf. Lu daal sama doom rek ñoom ñoo ko teg, ndax ñoo ko génne, ñoo ko nangam nangam." Expliqué. Mu ne jamono yi ñëw ci sarax si, billaay bu taxutoo nag sama mbokk diw, man dama leen di toroxal génne leen, ndax bi ñëwee ci sarax si damaa xam ne ñii li rey sama doom seen loxo ngi ci.
Daal di wax ay waxam nag, mère bi daal di confirmer li nga xam ne moom la Abdou wax. Mu ne ko man kay xaritam bu góor boobu nga xam ne moo ñu boole woon, kooku kay moom moo wax lépp sax, moo tax ma ñëw dina laaj. Mère bi ne ko kooku sax baaxut, ñoom ñaara yem rek, kooku nangam nangam nangam. Mourtada ne ko ah, mu ne ko waaw. Mourtada ne ah, loolu de xaw ma ko woon ci moom. Xam naa ne nag booy influenceur la te booy tiktokeur yi moom mooy loolu, lu ñu leen waxal ñoom wax, waaye nag xaw moo ne moom mel na noonu. Mu ne ko ah, kooku de ñi doon yàqal sama doom ci la bokk, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Noonu nag Mourtada daal di xam nag nan la war a def. Waaye noonu la ki nga xam ne mooy Mourtada, mère bi daal di wax ak moom ne ko nag su fekkee da ngaa bëgg soxna, mën naa la tegtal xarit Nabu boo xam ne bi Nabu di dund moom rek laa bëggoon Nabu di ànd ak moom, ndax ku baax la, ku am diina la, xale bu am ngor la, bu am yar la, bu baax la, te itam macha Allah ku taaru la itam, te jigéen la, te ci famille bu baax la bokk. Kooku moom soo ko jëlee am soxna su baax, te itam dina sedd sama xol bi lool. Moussa Mourtada den ne ah, loolu day soxna si moom nag ma ko yéex a wax. Ok, soo ma ko teeloon a wax heure bii kon jël naa ko soxna, ndax man wax dëgg Yàlla bëgg naa am soxna jamono bi ñu toll nii, ndax Nabu comme dëddu na ma, bëgg naa ñi ko jege woon ma am ci kenn koo xam ne dama koy xoolee. Noonu nag mère bi daal di koy ne ko bis sàngam da ngay ñëw sama kër, ma woolu xale bu jigéen boobu, maa ngi ak numéro am, Aysata la tudd, xale bu am diin la, bu baax la. Mu ne ko ah ok, Aysata xaritu Nabu. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko waaw, mos naa ko gis un jour, jamono bi may may Nabu ñëwoon na, xam naa ko bu baax a baax a baax baax, xam naa ko nii, xam naa ne ku gënoon moo gënoon yaru ci ay xaritu Nabu. Mu ne ko noonu mu yaroo nag noonu la amee diina, jigéen ju baax la. Noonu nag Mourtada daal di intéressé wu ci Aysata, ne ko kon baax na, léegi maa ngi xaar yow soo ñu defelee jotaay ñu toog waxtaan, su d'accord ma yónnee ci ay mbokkam ñu may ma ko. Noonu nag Nabu ci biir bàmmeel bi ma nga kontaan lool, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne lu mu bëgg la, mais xaritam bu baax boobu di Aysata su ñëwee nekk ak boroom këram moo ngi yaakaar sax loolu mu am ci tuyaaba wala mu am ci bénéfice moom fi mu tëdd ci bàmmeelam, ndax fi mu tëdd moom ab yool rek la soxla, lu koy tax a texe ak lu koy tax a am jàmm moom fi mu tëdd. Mu xalaat ne bu Aysata bu baax moom mu ñëwee ci loxoy boroom këram, amaana dinañ ko ñaanal wala dinañ ko defal loo xam ne daal mën na koo indil jàmm ci biir bàmmeelam. Waaye bi nga xamee ne Mourtada tàmbali naa dox projet mariage boobu digganteem ak Aysata, ginnaaw bu mu defee jotaay toog ak moom waxtaan ak moom ba ñu déggoo, la xaritam yooyu nga xam ne mooy Xadija ak mu jigéen daal di yëg mbir mi, ndax ci jànq bi ne ci kër gi moo yëg affaire bi, ndax day dégg Mourtada di wax ak Aysata téléphone lu bari, mu xam li xew yépp daal di leen koy wax. Ñoom nag ñu daal di taxaw temm nag ngir sëy boobu bañ a am. Noonu nag la ñaar ñooñu daal di ñëw ca kër ga. Bi ñu ñëwee toog ak Mourtada waxtaan ak moom, ki nga xam ne mooy ma jigéen daal di continuer di confirmer li nga xam ne mooy mbëggeelam ci moom. Waaye Mourtada daal di taxaw jàkkaarloog moom wax ko dëgg ne ko man de duma leen wax loo xam ne amul, bu doon sama sago daal sama diggante ak yow daal di fiy yem. Daal di wax ay waxam ba pare, ma jigéen nag ne ko loolu mënul nekk, ndax man dama laa déclarer amour nga nangul ma ko, ma jël sama xol bi jox la ko ba waxtaan ceeg samay waajur ngir doon xaar sax boo jekkee nga yónnee si ngir ma nekk sa soxna. Léegi nag nga bëgg a tas sama yaakaar. Commencé nag di wax. Mourtada daal di jug dem bàyyi leen fa. Ñoom nag ñu daal di mer nag, xam ne kii kaful. Noonu la ñu tàmbali nag di dem ci ay sëriñ di wut ay gàllaaj ngir njaber ki nga xam ne mooy Mourtada digganteem ak Aysata moomu mën a arrêté. Noonu itam ñu gis ne lépp lu ñu def rek affaire yi du agsi, maanaam lu ñu def rek du jàpp ki nga xam ne mooy Mourtada, waaye du jàpp ki nga xam ne mooy Aysata. Noonu nag Xadija daal dina ko léegi benn pexe laa gis, mooy nañu fexe xëcc Aysata suñu wet, def ko xarit moom mu nangoo ànd ak ñun. Su boobaa ñu jéem a dox diggante moom Mourtada ba yàq ko. Noonu ma jigéen ne ko waaw, nañ def noonu. Noonu nag la Xadija ak ma jigéen daal di fexe gis Aysata toog ak moom jotaay. Bi ñu toogee ak moom jotaay waxtaan ak moom ba noppi, Aysata daal di ree ne leen dafa jaadu rek bu la sa moroomu jullit woowee nga wuy si ko ngeen toog waxtaan, waaye man awma lenn lu may wax ak yéen, ndax man ak yéen bokkuñu yoon bu ñuy jaar, mënumaa nekk seen xarit, mënumaa nekk seen waay, ndax bëggoo leen ma démb te du ngeen ma bëgg tey, te yéen du man ak yéen. Daal di leen xaw a ñàkkee kersa nag. Ñoom nag ñu daal di mer, daal di gis seen bopp, daal di ne ko ñun ñoo ko def sax.
Ñu fekk dofu waraakaane bu mel ni yow bu tekkiwul dara ñuy wax ak moom. Noonu nag la seen jotaay boobu daal di tasee. Ñooñu nag taayewuñu benn yoon di def ay pexe ngir éliminer ki nga xam ni mooy Aysata ngir sëy boobu bañ a am. Waaye pexe bu ñu def rek, Yàlla defal Aysata sutura ba mucc ci. Taayewuñu, sonnuñu benn yoon. Ñu sax di nekk ci mbir moomu. Jamono boo xam ne Murtada mook Aysata ñoo ngi doon dund ba jàpp li nga xam ne mooy date bi ñu war a def seen mariage. Benn bis boo xamee ne Aysata ci boppam dafa ñëw seet si Murtada biir këram, ndax Aysata des fois day ñëw seet si Murtada, waxtaan ak moom, yendu ak moom seen kër, ñoom ñoo fay nekk ak jànq bi, waxtaan ci àdduna ci lu bari ak seen projet nu ñu war a nekkee. Mu wax ko lu bari ci xaritam yooyu itam, ak itam Nabu ni mu nekkee woon ak Nabu, ni mu ko doon conseiller pour mu moytu xaritam yooyu nga xam ne dañoo doyoon waar lool. Waaye Murtada am cofeel ak yaakaar ci moom lool nag, ndeysaan. Bi nga xamee ne nekk nañ fa jour boobu, ki nga xam ne moom mooy ndaw soosu di Aysata ñibbi këram. Moom fa jógee ay côté 16 heures, maanaam ay côté 17 heures, bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi. Bi mu jullee ba noppi, moom ak Murtada, bi ñu jullee tàkkusaan def seen ñaan ba noppi, lañu tàggatoo, ndax Aysata dafa yenn si woon. Murtada moo ko dugal ci otoom, déposé ko ba seen kër. Aysata bi mu ñibbisee, muy sentir biir buy métti, waaye muy soox ak moom, soox ak moom ba ay 18 heures, 19 heures, affaire yi daaneel ko, muy wàcc wàcc bu métti. Noonu la ko ay parents am, waajuram jëlee yóbbu ko hôpital. Médecin yi xamal leen ne leen intoxication moo ko dal, maanaam dafa lekk dara wala mu naan dara loo xam ne dafa am poson. Waaye loolu tiitaloon leen lool nag, ñu koy defal ay garab. Ni ko noonu itam lañu ko laajee lan nga lekk, moom mu ne journée bi dafa yendu woon kër Murtada. Ci kër gi daal naan na fi café ak ndox, mais kër Murtada fa la yendu, fa la añee, fa la lekkee, fa la naanee, mais ci kër gi naan na fi café ak ndox. Léegi nag médecin yi doon xool ban ana ban ñam mooy bi nga xam ne moo def jeexit ci biiram bi. Ñu gis ne ñam boobu sucre, dafa am sucre, dafa am sukar. Le fait que ñu xam ndax jus la wala café la wala lan la. Ci guddi googu ci la Aysata daal di faatu, daal di wuy ji boromam. Waaye ki nga xam ne mooy Nabu, bi mu gisee image boobu, dafa daal di yuuxu ci bàmmeel bi, daal ne: "Ay waay, lisaanu xaal, ay waay, lu ñu seetaanee Aysata mi di dee? Lan moo tax ku baax ki moom moo dee, ñu bon ñu des fi? Wóor na ma wóor ne loxo jànq bi ci kër gi jugu ci, wóor na ma ne ma jugu ci." Ndeysaan, Nabu nag jooy ndax yaakaaram tas na, ndax dafa bëggoon xale bu jigéen boobu di Aysata di soxna su baax, des ak borom këram, ex borom këram boobu di Murtada, ngir seen ànd jàpp na ne bénéfice la ci moom, waaye jàmm la ci moom. Waaye dara teewul Aysata moom wuy ji na boroomam. Guddi googu nag Nabu des ci bàmmeel bi di jooy, am lu ko naqari lool. Waaye mu jékki-jékki gis bàmmeel bi leer nañ, mu jékki-jékki gis xet gi soppeeku nekk xet gu neex, gis jàmm ji daal di ñëwaat. Maanaam bàmmeel bi mel ni dañ ko fa lalal matelas bu nooy, defal ko fa clim ak lumière bu leer. Noonu nag mu jaaxle lool nag, daal di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jàmm ñëwaat na. Noonu la déggee kàdduk lisaanu xaal. Nabu, tey day di nga kontaan lool, ndax mbégte moomu la gane ci nekkuwaay bu rafet boobu nga xam ne yaa ngi koy dund, muy nekkuwaay bu neex, xet gu neex gi lay xeeñ ak climat bu sedd bu féex bi ngay noyyi ak lal bu nooy bi nga toog. Jàmm ji nga xam ne am nga ko, xam nga bu baax li ko waral. Tey guddi tey gii dañuy ganale soxna su tedd su baax, soxna soo xam ne sa xarit la, ku la ëmbaloon aw yiw la ba muy faatu. Képp koo xam ne nekk na wayjur wala mbokk wala am di jàmm wala xarit te faatu, bis boo xamee ne soxna si faatu na, maanaam boo nekkee wëllëre wala xarit wala am di jàmm nga faatu, képp ku taq ci yow koo xam ne Faatu na te texe ngan gi ñu koy ganale di nga ci am sa wàll. Danañ la xamal ne la tey kat sa nit wala ku la jege wala koo jege woon te mu baax lool moom faatu, nga yëg ne kon kooku ku texe la, ku ñu teral la, nga ñee ko lool. Ñàkk réccu nag li nga xamante moom ci àdduna, doo ci réccu dara. Da nga naan kii day réccu ma benn yoon li ma ko xamee woon ci àdduna wala li ma bokkee woon ak moom ci àdduna. Soxna sii di Aysata da bokk ci genre nit yooyu. Yow nag bi ngay faatu, mboolem koo xamoon wala muy koo xam ne jaxasoo nga ak moom te mu jiitu ji, yëg na métit ak naqar ci ñëw gi nga ñëw ci bàmmeel yi, mi wane ne yow da nga texee di. Présentation boobu lañ la defal. Au contraire, sa xarit bi nag moom dañu ko defal présentation bu baax, moo tax nga jot bànneex bii. Waaye boo xamee ne dal na ci bàmmeelam ba toog ba féex, ba ñu tàmbali di ko teral, di ko yéegal ci bërëb yu neex yu kawe yi, su boobaa yow dañu lay delloowaat nga nekkaat ca la nga nekkoon. Ndax sa xarit bi mu lay woo ci lu baax, nangoo ko woon wuyu, nangoo woon a ànd ak moom. Li ko faat xam nga ko, ndax gis nga ko, gis nga sa ñaari xarit yu bon yooyu di Xadija ak ma jigéen. Noonu ñu fexelee xale bu jigéen boobu di Aysata, ndax ñoo ko boole ak jànq bi mu posone ko. Ba tey jii ñuy wax ak yow, yoon teg na loxo jànq boobu, ndax jànq bi Mourtala xam na moom mooy kan, xam na itam intention yi mu am. Waaye li ko weer mooy caméra surveillance bi nga xamee ne police gis na ko ci biir kër Mourtada bi doon feeñal produit bi nga xam ne xale bu jigéen boobu jànq bi def na ko ci café gi nga xam ne, maanaam jus boobu nga xam ne Aysata naan na ko ginnaaw autopsie bi bu mu génnee. Ndax tey jii ci guddi gi lañ doon jébbal sa xarit boobu boromam, moo waral teraanga googu ñëw ci yow. Waaye itam jànq bi dana feeñal sa ñaari xarit yooyu ba ñu jàpp leen, ñoom itam danañu am mujj gu ñaaw. Waaye Mourtala itam dina am lu ko naqari lool, waaye kenn mënulu ko dara, moom kenn mënu ko yàqal dara, ndax Yàlla moo koy aar. Ndeysaan, sa xarit bii di Aysata soxna su baax la. Aka neexoon bi ngay dund nga doon déggante ak moom, déggoo ak moom. Waaye aka neexoon itam nga toppoo ci ginnaawam, di déglu ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ndax soxna si Yàlla ci boppam moo ko baaxal ginnaaw bu ay waajuram sonnee ci moom ngir mu baax. Ndax Yàlla daf lay bàyyi soo defee effort ba sonn mu jàppale la, waaye ku deful benn effort ci njabootam kenn du ko jàppale. Moo tax nit ki pour sa njaboot baax, ginnaaw ndogal bi Yàlla, faaw nga def ay effort, jéem sonn ci moom. Boo ko defee sunu borom mën na laa dimbale ba sag njaboot baax tegu siraatal mustaqim. Loolu nag moo daloon ki nga xam ne mooy Aysata. Léegi nag kon xàmmee nga ko noonu, sa xarit Aysata, sunu borom dimbale na ko ba mu am mujj gu rafet. Waaye sa xarit yu bon yooyu jamono yi ñoo ngi ci loxo yoon. Mourtala itam Yàlla dina ko boole ki gën ci moom. Àdduna boo ko jàppee daf lay wor, ndax àdduna ci ràpp rek lay mujjee ak ci tuskare. Yow nag soo bañee ràpp bañ a tuskare, da ngay xool li nga xam ne mooy sa ëllëg. Àdduna gi liggéeyal li la fi may ak jag, maanaam ngor koo xam ne di nga mën a am tedd ngay àdduna te doo soxlaal kenn. Waaye li nga am itam liggéeyal ci Yàlla, jaamu ci Yàlla, dimbale ci say wayjur ak ñi nga xam ne jàpp nga ne seen sa wërsëg xaj nañ ci, nga dimbale leen te Yàlla rek tax. Nga góorgóorlu ci àdduna ak sa njaboot, góorgóorlu ci sa bàmmeel ak sa njaboot, ndax ëllëg nga am mujj gu rafet. Nabu, kon teraanga ji nga xam ne moom ngay dund nii, sa xarit Aysata moo ko waral. Waaye fii ak diir bu gàtt nag teraanga ji dana jeex. Bisu tey bi lañ la war a mbugal, guddik tey gi lañ la war a mbugal, mbugal moom nga xam ne mooy premier conseil bi la Aysata njëkk a jox ci lu baax, nga daldi koy peccingal, wan ko ginnaaw ba noppi toroxal ko. Loolu lañu lay mbugal.
Te ci sa nopp yi lañu koy def. Rek Nabou tàmbalee yuuxu: "Ay sama tuskare gi, ay sama tuskare gi, ay man tuskare naa de. Fu ma nekkee ci jàmm ba yaakaar ne maa ngi ci jàmm rek, musiba bu rëy rëy dal di ñëwaat dal ci sama kaw. Ay man Nabou, fan laa jëm, fan laa jëm?" Ndeysaan, Nabou di jàmbat rek, di jooy rek, di yuuxu yuuxu yu métti. Waaye nees tuut moom Nabou ñu daldi koy tëral ci bàmmeel bi, jaaxaanal ko ci lëndëm gu tar crise koo xam ne gisul dara. Mu dégg riir mu foor muy ñëw, mu catal ay bëtam, daldi xool ci ndeyjoor ak càmmoñ, seen takk-takk safara, muy xeej bu mag bu ñu sànni muy ñëw ngir dugg ci nopp bi, bënn ba sar ci beneen nopp bi. Oh, muy lu metti lool. Noonu la xeej gi ñëwee rek daldi jam ci nopp càmmoñ bi, daldi bënn yuur gi, tempa bi, li nga xam ne mooy ay cëram yi ne ci biir yaramam, mu bënn ko ba sar ci beneen nopp bi. Muy loo xam ne taraay bi ak mettitaay bi foo ko nattu rekk weesu na ko. Nabou di yuuxu, di yuuxu yuuxu yu méttee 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 métti. Ndeysaan, ana lu ko fi jar? Dara, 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 dara jaru ko fi. Ca Yàlla. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lañuy yemale épisode 14 bi. Ñu jox leen di daje épisode 15 bi, te mooy fin bi, suba ci waxtu wi, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.